Kay xaaral ma la jëli ko woo ko laa la wax kay. Ah. Kan ci? Xoolal, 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 damaa nekk ci ndulo nii. Bàyyil ma woo la, xaaral ma pare woo la, waaw.
Jeunesse baa ngi gàddaay jël géej gi, ñaata jeune ñoo ci dee? Chômage bi dina wuy wàlloo ana ku ñuy wàllu sàmm sa kàddu bi lay mu ñuy wàlloo ci ku ko voté sauvé nga réew mi. Nañu dem voté sauvé suñu réew mi. Na nga dem voté sauvé suñu réew mi. Ablaye dina voté sauvé suñu réew mi. Yaa ñu waxoon kenn du ko jox majorité. Sàmm sa kàddu, yaa ñu waxoon état fu ñu koy saytu mbir yi na nga dem voté sauvé suñu réew mi. Ablaye dina voté sauvé suñu réew mi. Yaa ñu waxoon kenn.
Waay.
Léegi Baba, ce qui est prévu après les
Waaw, ñun ñoo ngi nii Njogob, dugg nañ Njogob. Njogob Njogob. Coalition Takku Wallu bi. Waaw, après dañuy dem ñibbi, waaw, après daan ko ñibbi. Fii Xaadim Gueye, Xaadim Gueye ak jabaru sëñ Sidi Maxtaar bi.
Dëkk bi dafa am ku ñuy àndal coalition bi, xaw ma nan tijaan bi fii dafay am ay taalibe.
Génn nañ Njogob Ndiaye vers destination Dank Sène, voilà.
Rafet li nga.
Voilà, dugg si nañ Dank Sène. Yéen a gis stade baa ngi noonu ñu bàyyi, ñu ngi continuer. Fi ngeen gis nii mooy commune bi, commune baa ngi noonu, commune bu Dank Sène. Ànd ak nag la coalition bi nga xamante ni mooy Sàmm Sa Kàddu, Takku Wallu, l'intercoalition, voilà.
Sénégal a ngi nii, sàmm sa kàddu. Yaa ñu waxoon opposition.
Yaa gëm sa bopp, yaa sàmm sa kàddu, yaa bëgg sa dëkk, yaa bëgg sa gox.
Barthélémy Dias, Barthélémy Dias, président Khadim Gueye, Barthélémy, président Khadim Gueye. Donc asalaamaaleykum mbokki Danga Sène, asalaamaaleykum mbokki commune Danga Sène, asalaamaaleykum coalition Sàmm Sa Kàddu. Yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di leen wax ne suñu xol sedd na, suñu xel dal na. Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Ah, tey nag suñu xol sedd na guy, ndax coalition bi dafa am ñu mu àndal, muy waa kër Anta Babacar Ngom, di waa kër APR, di waa kër PDS, di waa kër Khalifa Sall, di waa kër Barthélémy Dias ak yeneen coalition yoo xam ne yeneen parti. Tey ñu ñëw ci commune Danga Sène, ñëw seet si ñu, ñun suñu bopp yëpp génn ànd ak ñun du ñu jàppale. Defe naa lii dal na xel. Incha Allah nag liñ bëgg ni ngeen ko defee nii le 17 novembre, yéen ñëpp di ngeen xam ne coalition bii muy coalition Sàmm Sa Kàddu, yéen ñëpp di ngeen ànd jàppale ko ba jël ci ndam bi fii ci commune Danga Sène. Te defe naa loolu suñ ko waxee war ngeen koo gëm, ndax commune Danga Sène gàcce ngaalaama, lépp luñ mës a ànd ñoo ko bokk, bokk ndey bokk baay. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, wax rek ne suñu xol sedd na guy. Barthélémy Dias, yow ak coalition bi nga àndal yëpp, vraiment donc ñu ngi tàllal seen loxo di leen wax ne leen commune Danga Sène day mi ngi seen ginnaaw tey, mi ngi seen ginnaaw suba. Incha Allah bu soobee Yàlla, ñi nga xam ne ñoom lañ investir ci commune Danga Sène, ci département bi, muy président Khadim Gueye mii ak soxna Mame Faty Wane ak coalition ak ci liste nationale bi te Barthélémy Dias mii jiite ko, ni ngeen xam ne ñoom ñëpp ku ci nekk tey am na taxawaay bu mat sëkk. Kon ñu li ñu war a def mooy ñu fexe de telle sorte que coalition bi jël fi ndam li ba bu ëllëgee liñ bëgg ci Assemblée nationale ñu mën koo saafara. Ndax ku ne xam na ne Assemblée nationale bu ñu fa amul majorité, defe naa liñ bëgg a réglé duñ ko mën a réglé. Kon dama bëgg ngeen xam ne yéen ñëpp na ngeen wote bulletin bi nga xam ne mooy bulletin Sàmm Sa Kàddu. Ah, bu njëkk nag da ngeen daan gis ñu daan voté ay bulletin coalition Benno Bokk Yaakaar. Loolu te may wax ne tey jii ci département Diourbel bulletin bii moo fi am solo, bulletin bii muy Sàmm Sa Kàddu. Yéen ñëpp da ngeen ko xàmmee, bàyyi leen gubu fa gubu dugub bi, bàyyi leen bopp fas bi. Sa Sàmm Sa Kàddu gi moom leen bëgg ngeen voté ñu ko incha Allah. Na ngeen ko xàmmee bu baax, ndax ñun investir au niveau du département de Diourbel, defe naa ñoom ñëpp ñu ngi ni taxaw, te it mooy tax seen députation yi mën a jàll. Kon na ngeen ko xàmmee bu baax, bu leen laal beneen carte burut Sàmm Sa Kàddu bii lañ bëgg ngeen voté ñu ko. Ñu ngi leen di gërëm baax, di leen sant. Président Khadim, ñu ngi lay sant di la gërëm. Barki Demba Ndiaye bi ñu amee jafe-jafe classe, dañoo jàppale benn salle de classe fii ci seen bii nga xam ne mooy CEM Danga Sène. Loolu ak beneen boo xam ne nii mi ngay préparé. Khadim wax na ma léegi ne ma am na beneen classe bu ñuy préparé waat ci jàppale ñu ci CEM bi nga xam ne moo nekk ci compétence am ak matériel yoo xam ne nii mi ngi koy toppatoo di ko indi ci Danga Sène. Kon boog da ngeen war a xam ne président Khadim mii li tax ñu tànn ko ci département bi, liggéeykat la, yàgg nañoo jàppale coalition bi yëpp nag, kenn ku ci nekk ñi ngi am taxawaay pour jàppale ñu pour loolu mën a sotti. Kon boog ñu yemale foofu suñu kàddu, comme ñii dañoo bëgg a jëm fu sori, ñu ngi leen di gërëm di leen sant, ma jox ñeneen ñi kàddu gi ba salaam.
Asalaamaaleykum mbokk yi.
Moom la ñuy woteel Sàmm Sa Kàddu, moom la ñuy woteel Sàmm Sa Kàddu, moom la ñuy woteel Sàmm Sa Kàddu, moom la ñuy woteel.
Lu ñu wootee ñun mooy jàppale néew doole yi. Lu ñuy wootee ñun mooy jàppale nappkat yi, sàmmkat yi ak béykat yi. Lu ñuy wootee ñun tey mooy góorgóorlu ba seen doom yi mën a dem jàngi école. Xam ngeen Sénégal am nañ lu ngeen voté fii ci alternance 7 weer ci ginnaaw. Gis ngeen ci seen bopp? Est-ce que gis ngeen ci seen bopp? Est-ce que am na lu soppeeku seen àdduna? Dara soppeekuwul, du noonu. Du amoon na benn waaye bu leen fi waxoon bu leen jox lépp ngeen jox ko nguur gi.
Su ngeen jëlee nguur gi jox ko nguur gi, na ngeen jël Assemblée nationale bi jox ko opposition bi, du noonu? Na ngeen jël Assemblée nationale bi nag jox ko opposition, ndax ñu mën leen jàppale. Démb biig maa ngi ko doon wax fële ci Kaffrine, ma ne yéen béykat yi, est-ce que wax nañ leen seen gerte bi ñaata lañ ko fas yéene jënd? Wax nañ leen ko. Du yéen a ngi fàttaliku jamono Sonacos, yéen a ngi fàttaliku jamono Sonagraine. Xam naa xale yi duñ ko fàttaliku, wante am na ay mag ñu fi nekk, xam nañ fu may waxee. Est-ce que jox nañ leen ay jiw yu am qualité? Ah, ci lu ma dégg daal amu leen gerte, wante am ngeen ngooñ, du noonu? Suñu Yàlla mayee ndam, incha Allah, la woon fa woon na woon rek, dañ leen di jàppale, jël jiw bu am qualité teg ko seen loxo, di leen di gunge ngeen di béy. Sonacos yi jënd seen gerte, te incha Allah chinois yi ñu ngi may dégg, 500 francs lu mu bon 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 di ngeen ko jot seen gerte. May bégalaat wax ci, dama ne man maay meeru Dakar. Lu ma leen mën a wax, maa ngi ànd tey ak coalition Sàmm Sa Kàddu, may ànd ak suma jigéen ñi ngi ne toog ci ginnaaw, ñu koy waaye Anta Babacar, di jigéen bu mën góor. Maa ngi ànd ak Cheikh Youm, moo fi nekkal Serigne Moustapha Sy bu PUR, di suñu kilifa. May ànd ak tamit suma kilifa di Khalifa Ababacar Sall. Dañu am yéene ci suñu réew, am yéene joxante loxo ak yéen, ànd ci liggéey suñu réew. Bugguma guddal, wante dëkk bi fu mu tollu tey, kàddu yorate ko, jëf fa ko yor. Saabu nag du fóot boppam. Yéene man de bu ma am ci askanu Dakar, yéene boobu la am ci askanu Sénégal. Kon nag ñu ngi leen di jox dég daje incha Allah le 17 novembre, ngeen voté massivement liste Sàmm Sa Kàddu, ndax ñu mën a joxante loxo, soppi Sénégal te liggéeyal Sénégal. Maa ngi leen di gërëm, di leen di sant, mbokk yi.
Fan nga dëkk?
Kër Maam Xaar gi nga xam ne.
Voilà, ñu ngi nii Ndindi nag di dugg dëkk Mara Diop moo fi nekk, yaakaar naa ci coalition bi.
Oui, Mara Diop.
Voilà, ñoo ngi nii Ndindi, voilà.
Dem naa fi lu bari ci dëkk.
Yàlla la defal ma ko boy Anta Ba.
Waa Ndindi, xam ngeen kii? Kii mooy Barthélémy Dias, kii mooy borom Ndakaaru. E dama ni mu ñëw ni lii du sunu nawet. Ndeysaan, ba mu ne lii du sunu nawet, ci la Barthélémy Dias déclenché Dakar.
Jërëjëf Cheikh Sidi Mokhtar, jërëjëf Cheikh Sidi Mokhtar. Maa ngi toftal ci nuyoo bi suñu xalifa, suñu xarit, suñu yaay, muy soxna Mame Fatou Wane. Soxna si na sa xel dal fii di nuyu Barthélémy Dias, notre tête de liste de la coalition Sàmm Sa Kàddu. Di nuyu aussi comme koo xam ne Khalifa Sall référence la ci lépp, parce que ku am générosité politique mooy def nii mu def, doon mag ànd ak ay gone, di leen teete, di leen jàppale, di leen teg ci yoon. Khalifa Sall, mention spéciale à eux. Sant leen Khalifa, gërëm leen ko. Ñun la muy le ministre des finances Mamadou Moustapha Ba moo tax ba mobilisation defuñu ko. Loolu moo waral tey lii ngeen Waaye bu fekkoon ne loolu amoon Bart booy ñëw fii ci APS bi ba fii kenn du fi xaj. Ñun de sommes sûrs et certain que ne bis bu ñu yeggee ci le 17, bu soobee Yàlla, Khadim Gueye, honorable Khadim Gueye ak honorable Mame Faty Wane dinañu dem Assemblée nationale. Dama ko waxoon man kenn gënu ma woon a postuler pour ma nekk candidat, mais nag dama son excellence monsieur le président Macky Sall, dama koy sant di ko gërëm. Ñun Ndindi amuñu payam, bu ne weex na dañ naan tàll, bu ne ñuul na dañ naan kukk. Gis nañ cër bi nga jox président Macky Sall, war ma ji nga jox président Macky Sall. Bi dëkk bi yëngutoo, da ngaa jóg wax ko fan ne damay dem waxtaan ak président Macky Sall pour jàmmi dëkk bi muy teel ma. Loolu ay am na ci estimation boobu mboolem luy jeunesse Sénégal, parce que dëkk bu tolloo fenn fi nga taxaw wax la nga wax nga assumé ko. Yow defoo ay demoo di làqatu ci ay ginnaaw di wax ci kaw di wax ci suuf. Li ngay wax da nga ko dëggu, nit ñëpp xam ko. Notre sœur Anta Babacar, yow dañ lay sant bu baax sa collaboration bi nga am, ngeen ànd ay ndaw kese bokk coalition bi, Djibril Fall, Khalifa Sall ak Barthélémy Barth. Suñu xel dal na ci fii ci Diourbel, fii ci Diourbel suñu xel dal na fii, ndax bi président Macky Sall bàyyee liste bi ak waa PDS, man dama génn ne leen ku ngeen di coowal, ñu ne Mara Diop, ma ne maay directeur campagne Mame Faty Wane ak ki nga xam ni mooy soxna si Khadim Gueye. Donc loolu aussi danañ leen ci sant, gërëm leen ci, di sant waa PUR yi nga àndal, ndax am nañ fi ay nit, di ko sant maître Youm mi nga xam ne waa PUR la, di sant collaboration yi nga xam ne am ngeen ko bu baax. Dama ne déglu leen ma bu baax, mbojo mbojo yiy wax ak kàcckat yiy wax ak ñi nga xam ne gëmuñu seen bopp, dama ne fii ci Ndindy amuñu ci place, malgré que opposition la ñu ne. Ñun de duñu dem fenn, toog ba wax jóg dem seen yoon, waaye ñun duñu wax lenn lu ñu mënut. Bañ nañ ko ba lépp lu ñuy wax askan wi dañoo doon lu ñu mën ci askan wi, di ko jëfal askan wi. Loolu nag leer na waa Ndindy gii. Dañu bëgg bu ñu demee ca du mañ gàcce, bu ñu demee ca bureau de vote, kenn ku ne xam na kii lii mooy soppi dëkk bi. Suñu département de Diourbel lii moo koy soppi. Sàmm sa kàddu. Man li may bëgg président Macky Sall, bëgg président Macky Sall, bu ñu demee ca mbañ gàcce ba bulletin président Macky Sall dana ko ne, waaye du ma ko jël, bii laay jël lem ko ba mu teg, bii laay jël ndax moo mën a suqali dëkk bi, bii laay jël parce que ay goro ko ne, bii laay jël parce que ñu soppi seen àdduna, bii laay jël parce que ñoom bu ñu leen joxee Assemblée nationale danañu xam ne la ñu doon wax démb, seen kàddu démb mooy seen kàddu tey. Donc Bart, maa ngi lay sant di la gërëm, di la remercier ci li ngay def Touba, di la remercier ci li ngay def Massalikul Jinaan, di la remercier Khalifa mii keroog bañ njëkkee teg Massalikul Jinaan, foyer ya fa nekk yëpp moo ko def, nga topp ci tànkam. Keroog ba ñu tegee Massalikul Jinaan nga dikk def ne li ñuy fay ci courant dafa seer, ñu wëlbatikuwaat mën mi am Touba, nga taxaw ko taxawaay boo xam ne mboolem murid yi sant nañ la ci, gërëm nañ la. Parce que dama ne yow jullit doo bu dëgg la, jullit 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 am na jullit yoo xam ne ñu ngi def loo xam ne nii catholique yi ñu amuñu Yàlla def tey. Loolu kenn ku nekk gis na jàngu bi ak kilifa diine yi ni ñu newoon doon benn. Loolu nga di ko topp, di ko sàmm, di ko doxal. Dama ne fii ku ngeen fi woteel, fii ku ngeen fi woteel, sàmm sa kàddu, sa kàddu, sa kàddu. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di leen gërëm, di leen masawu na. Jërë ngeen ñu bàyyi soxna si mu të ta
Ba egsi fii ni ko Mara waxee rek, xew-xew boobu rek nee na moo tax ñu yemale ko ni, waaye kon dana ëpp nii. Di nuyu, jël nuyoo bi di ko jox honorable Sëñ Khadim Gueye mu jottali ma ko ci Barthélémy Dias, Khalifa Sall ak Fallou Gueye sama xarit ak ñëpp rek. Li ma waroon a wax lépp nag sama doom Mara wax na ko. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Anta Babacar, ñoo ngi lay sant, jigéen ñëpp ñu ngi lay nuyu ñu sa ginnaaw.
Asalaamaaleykum mbokki Bawol, asalaamaaleykum mbokki Ndindi. Suñu xol sedd na ci daje bi, di sant di gërëm ñi nga xam ne ñoo ñu fi dalal tey. Mënuma see bañ a jiital suñu kilifa, Soxna Mame Faty Mbacké, maa ngi lay ziar. Di encourager, féliciter, gërëm tamit l'honorable député Khadim Gueye. Monsieur le maire, ziar nañ la. Tey coalition Sàmm Sa Kàddu moo dugg Ndindi, Ndindi riir. Mu wóor ñu ne buñ ko waajaloon fii kenn du fi xaj. Sëñ bi, li nga wax ñun gëm nañ ko, ndaxte Ndindi du tey lañ fi njëkk a ñëw. Sénégal nag li mu soxla faaw ñu jox ko ko. Rupture bi ñu doon woote ba tax le 24 mars 2024 la majorité des Sénégalais am yaakaar ne que rupture dina am, ñu am nu ñu doxalee, ñu nangul leen ko. Mais force est de constater, mënuñu def lu dul constater ne yaakaar dafa tas. Te fi mu gën a méttee mooy ci suñu gox yi, fi mu gën a méttee Bawol, Diourbel bokk na si. Fi mu gën a méttee ndaw ñi ngeen doon, les jeunes, mais surtout jigéen ñi ñu doon ñoo ko gën a yëg kenn ko. Loolu tax na ñu solaat suñuy dàll, duggaat ci dëkk bi, dem ci gox-goxaan yi, waxaat sénégalais yi ne leen amaat nañu rendez-vous boo xamante ne waruñu koo raté. Ku xool le département de Diourbel, bu fekkee nga doon liggéeykat laay wax, bu fekkee nga doon liggéeykat, di nga xam ne programme bii ñu tuddee le projet, ñu tuddee ko la vision 2050, bu ñu ko toppee ba 2050 ba 2060 fenn duñu ko dem. Amul ambition, amul vision, mais c'est normal, ndaxte dañoo tëju ci seeni bureau di bind loo xamante ne yaakaar nañ ne mën na faj aajoy sénégalais yi, ndaxte dégluwuñu sénégalais yi ngeen doon. Mënoon naa leen naw bu doon balaa ñuy bind vision wala projet ñëw nañu fii Ndindi toog ak jigéen ñi ne leen luy seeni jafe-jafe ak lan mooy ci solution yi ngeen xalaat. Mais yéen, est-ce que gis ngeen leen fii ñu laaj leen seen xalaat? Force est de constater ñu ne dañu bëgg a régler problème mu xëyu ndaw ñi. Yéen la jeunesse sénégalaise, est-ce que déglu ngeen fenn fu ñu ñëwee ci yéen laaj leen seen xalaat? Déedéet. Loolu moo tax ma ne cuune gi ñu cuune mun ta yegg ba Assemblée nationale, mun ta ne. Mu mel ni Diourbel, ñun ñii soxna Mame Faty Mbacké wóor nañu ne wóor na ñii fi toog bu ñu duggee assemblée, ma toog ak moom, dend ak moom, fépp fu ñu waxee waxu autosuffisance alimentaire danañ ko xeex, fépp fu ñu waxee formation des femmes dinañ ko xeex, fépp fu ñu waxee financement pour les femmes dinañ ko xeex, mais fépp fu ñu waxee création d'emploi des jeunes dañ leen di jàngal naka la tracé leen yoon bi, parce que dañ ko def démb balaa tey. Bu ñu fa duggee, incha Allahu rabi. Ah, Seck, ñu ngi lay ziar bu baax, di la nuyu, merci beaucoup. Assemblée nationale, lii fa nar a xew, Seck, li nar a xew Assemblée nationale du ay caaxaan. Suñu réew mi faaw le 17 novembre ñu def le changement. Loolu moo tax amul beneen option, amul beneen liste, muy Sàmm Sa Kàddu. Lii dafay permettre ministre de l'agriculture bu ñëwee di présenter son budget de l'agriculture, ñun li muy wax dinañ ko xam, dinañ ko imposer un budget conséquent pour l'agriculture, surtout pour le département de Diourbel, pour la région de Diourbel globalement, ndaxte kenn ëppalewut ne que ici c'est le bassin arachidier. Faaw ñu créer fii des chaînes de valeur ci baykat bi ba ci assiette ba, te loolu mën naa nekk. Tey bu ñu demee ba naan Sénégal dañuy exporter gerte, jàpp leen ne que ñu ngi exporter ay matières premières brutes yoo xamante ne waroon nañ ko jox jigéen ñi, ñu koy transformer, ñu industrialiser ko, dinañ ci def tiga dege, dinañ ci def leneen ak leneen, ba def ci seen xam-xam la ñuy waxanteeg ñoom. Te dafa mel ni làkk boobu dañ ko desee dégg. Donc may leen ñu taseeg ñoom assemblée, mais dalalaat xel bi, projet de loi boo xamante ne baax na ci Sénégal, ak fu mu munti jóge, ak fu mu munti.
Dinañ ko xeex te dinañ ko voté, ndaxte yéen yéen a ñu ñor, yéen yéen a tax ñu dugg assemblée. Donc lii jël leen ko, ngeen dugal ko seen biir xol, ngeen xeex ko, bu leen ci xeeb kenn. Le 17, ku nekk na nga woo sa mbokk, ku nekk na nga woo sa doom ndey, ngeen dox ndànk, ànd ceeg yar ak teey, bu ci kenn bondee, da ngeen di daagu ndànk ba ci seeni centre de vote, seeni bureau de vote, seen aajo ngeen fajal ko seen bopp, ndaxte tasu kanam moroom a koy fajal boppam. Sant naa leen, gërëm naa leen bu baax a baax, jërëjëf.
Yaatu dalal la coalition Sàmm Sa Kàddu. Gëm naa ne xaw ma feneen, waaye fii moom ñu ngi koy waxee rek mokk na rumbux. Te loolu du tey rek na ngeen ko doon defee démb ak barki démb, noonu ngeen ko nar a defewaat tey. Gëm naa ne ñu bëri bu ñu gisee lii je pense ñun dañ koy gën a dana ngisal, wante la coalition Sàmm Sa Kàddu tête de liste Barthélémy Dias, le maire de Dakar, la capitale du Sénégal, ànd ak soxna Anta Babacar Ngom ak Cheikh Tidiane Youm ak mboolem ñi nekk ci délégation bi yëpp, mënuma leen lim, waaye nag la délégation de Diourbel, honorable président du conseil départemental Khadim Gueye et tous les investis ak mboolem maire yi nekk ci département de Diourbel, ñoom ñëpp ñu ànd. Jàpp naa ne loolu na ñëpp xam ne mooy victoire bi. Tey nag dama leen di wax lu leer: coalition boo xam ne nga ñëw ci département mu nekk 12 communes, huit maires yëpp nekk ci benn coalition boo ak le président du conseil départemental, loolu mooy li dëgg te mooy li wér te mooy coalition Sàmm Sa Kàddu. Xam nga feneen, waaye fii moom département de Diourbel moom leer na ba noppi, parce que nag maire yooyu ñi ñu jiite ak ñi ñu àndal ñëpp caaxaan yi te xam nañ ne dëgg mooy mujj, waaye dëgg boobu mooy dox te ci la ñuy dem ba faw. Dañu am bu baax yaakaar ak ànd ak ñii nga leen ba Assemblée nationale, ñu jël majorité Assemblée nationale, waaye itam mën a contrôler gouvernement bii nga xamante ne nii ñu ngi leen di dig ba ñu fi toogee ba léegi gisagoo leen ci dara.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu.
Ànd ak ñun ñuy sant ñëpp ñi nga xam ne également ñu ngi ànd ak waa mouvement Gëm Sa Bopp. Rendez-vous bi ñuy xaar ñun ñëpp mooy le 17 novembre, incha Allah. Ñu leen di invité ci changement boo xam ne bëgg nañu corriger li ñu defoon le 24 mars bii weesu. Réewu Sénégal tey jii xam ngeen ne nit ñi jaaxle nañu, nit ñi sonn nañu, borom kër yi am nañu lu leen metti, la ñu doon yóotu mënatuñu ci jot. Li ko waral du dara lu may ay cuune yu ñu jox réew mi.
Waa PASTEF ke leen jiite di Ousmane Sonko, xam ngeen ne tey jii sénégalais yi suur nañu leen, sénégalais yi doyal nañu ci ñoom, parce que nag xam ngeen ne seen projet mooy néewal doole tarixa yi fii ci Sénégal. Seen doole mooy seen yéene mooy néewal doole kilifa diine yi. Li koy firnde, bu yàggul dégg ngeen jëf ju ñaaw, jëf ju ñàkk teggin ji nga xam ne Cheikh Oumar Diagne def na ko. Loolu nag ñun taalibe yi danañ ko régler suñu bopp, te ni ñu koy réglé wee mooy incha allah bu ñu yeggee ci le 17 novembre, ñu daal di jël suñuy carte jox ko ay sénégalais yoo xam ne wekk nañu diine ji, ay sénégalais yu wekk tarixa yi, ay sénégalais yu bàyyi xel kilifa diine yi ci réew mi. Parce que nag ñun li ñu gëm mooy magi diine yi ñoom ñooy kenu Sénégal, magi diine yi ñoo téye réew mi, magi diine yi seen ñaan moo téye réew mi. Kon ku fullaalul suñuy tarixa yóbboo nga xam ne doo am dara ci réew mi. Kon ñu ngi leen di wax ne le 17 novembre dañu soxla victoire pour l'opposition sénégalaise, victoire boo xam ne li ñu ciy xaar mooy naka la ñu mën a joyante dëng-dëng ak jafe-jafe yi nga xam ne réew mi mu ngi ci depuis 8 mois. Réew mi gis ngeen jafe-jafe yi mu nekk, ay loxo yoo xam ne loxo yu mënul dara la, ay nit ñoo xam ne ay cuune lañu, ay daggkatu juuti yu yore réew mi. Réew mi nit ñi demuñu, puusuñu, paasuñu. Loolu nag bu ñu koy réglé, da ngeen di jël ay nit ñoo xam ne ñu seen loxo set lañu, ñu mel ni Barthélémy, ñu mel ni la présidente Anta Babacar Ngom, ñu mel ni sëñ Khadim Gueye, ñu mel ni ñi nga xam ne ay borom loxo yu set lañu, ñu fal leen fii ci Assemblée nationale bu Sénégal, ñu mën a doxal li ngeen bëgg. Parce que nag xale yi Sénégal seen yitte lenn la, mooy nu ñu mën a def ba jox leen liggéey, nu ñu mën a def ba ngeen mën a teral seeni wayjur, nu ñu mën a def ba fexe ba borom kër yi ku ci am sa soxla mën koo lijjantil sa bopp. Waaye tey jii gis ngeen ne njëg yi seer na, tey jii gis ngeen ne ceeb bi seer na, diwlin ji seer na, woyofal bi diisal la, ndox mi ñu ngi koy waaj a yokk. Loolu nag bu ngeen bëggee du nekk fii ci Sénégal, lenn dong mooy solution bi, mooy jox la majorité au niveau de l'Assemblée nationale à l'opposition, fexe ba fépp fu intercoalition bi nekk, intercoalition bi daal di gagné ci ndam lu yaatu loo xam ne kenn du am benn lam-lamee. Ñi nga xam ne ñoo yore réew mi te mënuñoo dem, ñu daal di leen puus teg fi borom loxo yu set yoo xam ne dinañu soppi xar kanamu Sénégal, dinañu teg Sénégal ci yoonu développement. Parce que nag ay nit lañu ñoo xam ne ñu wane seeni preuve ci fànn wi ñu nekk, ñu wane seen bëggum Sénégal, ñu wane seen yéene ci jàppale ndaw yu Sénégal. Kon rendez-vous incha allah le 17 novembre, ñu voter massivement pour la coalition Sàmm Sa Kàddu, voter massivement pour l'opposition. Vive le Sénégal, vive la coalition Sàmm Sa Kàddu. Jërë ngeen jëf.